Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa qudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci nuyoob lislaam, di leen tatagal, di sant Yàlla subhaanahu wa taala ci kartanal gim ñu kartanal, tawfiiqal ñu ba ñu mën a dellu siwaat fii ànd ak yéen émission bi. Tey jii di fukkeelu fan ak ñaar ci shahru ramadan al mubarak, ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yal nañu tawfiiqal, tey siiral ñu ba niñ ko bëggee ñoom defee ko noonu. Tey nag ñu indi thème bu am solo, thème boo xam ne dafay ànd ak ñun, di ànd ak ñun ba fa ñu yem incha allah, mu di al istighfar, jéggulu suñ borom subhaanahu wa taala, tuub jëm ci moom. Ndax comme def-def yi bari na, ñaawteef yi bari na, bakkaar yi bari na, te lenn lu mën a fóot bakkaar xamuñu ci lu raw wala lu ëpp istighfar. Kon donte suñu émission yi jàll ci at yi jàll ñëwoon na, waaye ñëwaat gi du ci wàññi dara ngir ñu di ko fàttaliku, ndax inna dikra tanfaul muminin. Nit ko xam ne nag jamono bu ci nekk ay ñu ma ngay am ay rëcc-rëcc yoo xam ne mën na am sax du ko def ci volonté boppam, waaye daf koy def ngir matadik doomu aadama. Nit matul, war nga chaque jour rek, jamono bu nekk ngay saxoo istighfar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa waxoon ci alquran lu demee noonu ni duma leen mbugal mukk li feek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci yéen, mi ngi ci seen biir, waaye duma leen mbugal mukk li feek yéen a ngi def istighfar. Ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim, waaye wa ma kaana allahu muadibuhum wa hum yastaghfiruun. Kon loolu garantie la, damaanul ilahi la, conjonction spirituelle la. Kon war nañuy fexe di bari lu ñuy tuub, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla néewul bu leen ma tooñ. Loolu it ñu bàyyi ko xel, ñu leeral ko. Yàlla néewul bu leen ma tooñ, wala boog bu ko waxee waxin ba bari na ñoo xam ni xëy na taxawlu wuñ ci, ndax moo bind doomu aadama te moo gën a xam koy doomu aadama. Xam na ni doomu aadama tooñkat la. Li ma dégg ci alxuraan mu wax ko, xëy na sama dégg ci alxuraan moo soriwul. Inna linsaana la zalumun kafuur, wax na ko, wax na la zalumun kafaar. Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal arda wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahulan. Kon nag doomu aadama day tooñ, day def ay bêtises, day def ay malfaisance, day commettre des péchés. War na koo jox opportunité, war na koo jox porte de sortie boo xam ne bu ko utiliser rek mën a taqalikoog bàkkaar yooya, muy al istighfar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fi jóg, mi ngi fi jamono bu ne, waaye physique am moom jóge na fi, présence physique am gisatuñ ko. Te aaya ba dañuy wa anta fihim, waaye comme gisatuñ ko, donte mi ngi fi, nañu jàpp ci istighfar bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu woon ñépp te moo gën a set ñépp. Nee na di leen jéggulu, ndax saa bu ma xëyee dinaa jéggulu sama borom 100 yoon. Te waay waay mën nañu wax ni kooku set na wecc ci bàkkaar. Waaw, Dañoo xamul Yàlla nu muy doxe, waaye mën nañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam set na wecc ci bàkkaar ba pare di jéggalu. Kon ana moo sama classe gii nga xam ne maanaam boo xoolee seen jëmm rek xam dañoo taq répp ci bàkkaar. Te istighfar yomb na, yomb na. Danga koy wax ci sa làmmañ, fexe jëfe ko ci say cër, loolu dong la, loolu kese la. Kon istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Nañ jéggalu suñ boroom, nañ ko jéggalu, nañ ko jéggalu, jéggalu bu amul àpp, ndax suñu tooñ amul àpp, kon nañ koy jéggalu jéggalu gu amul àpp. Ndax Yàlla ci jéggalu googu mu jéggal ñu ba pare dolli ñu ci leneen lu bokkul ak njéggal gi, defal ñu pouvoir ci kaw pouvoir, quwwa ila quwwatikum wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, jox la ci alal ju baree bare, jox la ci ay doom, jox la ci ay jardin, defal la ci lu kenn munta lim ci xéewal. Kon réew mi bu ñu bëggee mu dox, wala àdduna bu ñu bëggee mu dox, nañ sax ci istighfar, ndax dara gënu ko ci sippi bàkkaar, ci purifier doomu aadama, setal ko, laabal ko ba mu set wecc ci bàkkaar, muy purification boo xam ne daf lay setal ba pare dugal ci yow ak leer koo xam ne lumière divine la gu bàyyeekoo ci suñ boroom subhanahu wa taala. Kon wa ma kaana allahu muadibuhum wa hum yastaghfiruun, loolu Yàlla moo ko wax. Li fekk yéen a ngi jéggulu du ma leen mbugal. Waaw, ndax doomu aadama jéggulu dafa am lu muy représenté, mooy nit ki tooñ ba pare am honnêteté bu toll ni waruma tooñ de, tooñ naa, waruma tooñ, waaye nag jéggal ma. Loolu suñu borom dafa yëg ni yow nangu nga sa faiblesse, te it nangu nga soumettre ay ndigalam, nangu nga moytu ay tereem. Waaw, moo tax attaibu min adambi kaman la danba la, ki nga xam def na bàkkaar ba pare jéggalu ko, bu amee intention bañ cee delluwaat, day mel ni musta def bàkkaar. Waaw, ndax it ay na dinañ ko yaatal ci jeneen jamono, dafa am ay surut nag. Waaw, dafa am ay surut moom tawba. Tawba dafa am ay surut, maanaam bu def bàkkaar rek jéggalu suñ borom mel ni kuy naxanteeg suñu borom di ko jéem a, xam nga léegi sénégalais yi dañoo xaw a wag a jaane ci benn côté, dañuy bëgg mel ni kuy jéem a teg diil suñu borom ak yooyu, ta yooyu doxul ak moom. Da ngay gis ku def bàkkaar, sama classe gi dañuy def bàkkaar, xam ni def nañ bàkkaar, ñu dem mel ni kuy dóor dem juma, maanaam sellal, bu amatee ñetti fan wala ñaar ñu delluwaat ca, di ca dellu, di ci dellu, te suñ borom loolu nag du ko reconnaître, ndax inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zaadu kufran lam yakuni allahu li yaghfira lahum wala li yahdihim sabilan. Amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zaadu kufran lam yakuni allahu li yaghfira lahum wala li yahdihim sabilan. Waaw, da nga def bàkkaar mu jéggal la, nga defaat mu jéggal la, nga defaat mu jéggal la, bu yàggee loolu ci la fay intentionnellement. Kon léegi sa yéene mooy yow def bàkkaar, mais amoo yéene def lu baax ba bàkkaar fekk la ca. Kon day waral nag ñu punir la ci loolu noonu. Waaw, donte nag gafuur la, rahim la, rahmatuhu wasiat kulla shay'in, waaye jomb na de ku ko sàkkuwul. Am na kilifa ku ko waxoon, Cheikhul Xadim, am na ni yërmande Yàlla li muy yaatu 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 yaatu, jomb na ku ko sàkkuwul. Te càkkutéef li métti taxu ko metti. Kon Yàlla nañ ci Yàlla xiirtal jamono bu nekk ñuy sàkku njéggalu suñ borom, di yaakaar ak njéggalam, ndax yaatu na trop, yaatu na lool. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an yaatiyakum al adabu thumma la tunsarun. Dellu leen ci suñ borom subhanahu wa taala, ngeen jéggulu ci côtéem njëkk muy wàcce mbugalam ci yéen. Waaw, doomu aadama nag elle est imparfait, nit matul, nit munta bañ a def bàkkaar, waaye bu ko nitee di jàppee ba mu def bàkkaar, Na ko nite jàpp ba mu dem jéggulu ko te bañ cee delluwaat. Waaw, ndax tombe d'animalité wala instinct animalité bi nekk ci ñun moo ñuy pousser léeg-léeg ñuy commettre des erreurs yoo xamee ni si ni des erreurs tangibles yoo xam ne mënuñu ko bañ a def. Waaye nag bu loolu amee ci ñun, nañu fexee xam ne dañu war a def repentir, dañu war a dellu ci suñu borom, arrujuu ila Allahi subhanahu wa taala, xamal ko ni ko ah, ñun ko def nañu erreur, waaye nii la ak nii ak nii ak nii. Bu ma nee néew nag moo gën, te buñ ko defee nañ ko def involontairement. Waxtu wu ci volonté duggee rek, suñ borom day daal di am nu mu demee ak ñun. Loolu mooy texte Alxuraan, mooy xadis, mooy sunna, mooy lépp. Leneen lu la waay wax ci bàkkaar rek daa wax la ko neex, waaye nit warta def bàkkaar te tay ko di ci delluwaat, loolu déedéet. Loolu suñ borom, réew mi nag léegi dafa doy waar ba nga xam ne maanaam da ngay gis sax koo xam ne daf lay daganalal bàkkaar wala mu naan la boo ko defee nii di ko jéem a wengi wengal, waaye loolu amul lu ñuy jéem a fixé ak yooyu, déedéet, amul yooyu. Li ci am daal mooy boo ko defee jéggulu ko te bañ cee delluwaat. Maanaam Sëñ Tuubaa jàngale na ko Jawharu Nafis, wa niyatun an laa yauda fi ma baqiya min al umri. Waaw, wa niyatun an laa yauda fi l umri. Waaw, bu fekkee da nga ko doon def nga bàyyi ko te bañ cee delluwaat, loolu ci surut yi tawba la bokk. Surut yi nga xam ne bu dajee suñ borom nangu sa tuub, bu dajewut nag nga xam ne lii da ngay fon yi rek waaye bëggoo tuub. Ndax ki jéggi xal, mag ñi dañuy wax ni ki jéggi xal bu tëbee dese na beneen tëbin, ñaari tëb la war a tëb. Waaw, parce que boo jéggee xal moom ba mu leer la jéggi nga ci, boo tëbee dootoo ko jéggiwaat ci sa ci li fekk yaa ngi ànd sa xel dootoo ko jéggiwaat. Kon nag nañuy demee noonu ci bakkaar yi, waxtu bu ñu ko demee defee rek jéggalu suñ borom, te bu kiyee ñu daal di kiyaat incha allah. Loolu moo nekkoon li nga xam ne doon nañ ko barkeelu ci istighfar. Na sax bari na loo xam ne warees na ko cee wax, waaye li ci ëpp solo rek mooy ñu xam ne doomu aadama doomu aadama la, day mooy suñu borom subhanahu wa taala, waaye boo ko moyet nga dellu siwaat, ndax la tay asu min rawxillah, innahu la yay asu min rawxillah illa al qawmul kafirun. Te suñ borom il est très généreux, dafa généreux ba nga xam ne du xeeb kenn, du sànni kenn. Moom amul benn nit boo xam ne dafa vulnérable ci moom, déedéet, ñëpp am place ci moom. Ki ñu jàppee ni nit ku bon la, koo xam ne sànni nañ ko ci àll ba, nit ñëpp sànni ko, kooku la gën a soxla ci pour xëcc ko, day xéer ci moom lool ngir mu ñëw. Genre kii support bu nekk dina ko envoyé ngir mu jàpp ci ñëw ci moom. Waaw, loolu nag boo ko xamee rek da ngay xam ni suñ borom ñëpp la njaboote, ñëpp la njaboote, boo diwul kenn. Lu bàkkaar yi bari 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 bari, nañu dellu ci moom. Bokk na ci aaya yi ëpp yërmande ni qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Yéen sama jaam yi nga xam ni jàpp ngeen ni ëppal ngeen ci bàkkaar ba suñ borom subhanahu wa taala dootu leen jéggal, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla dina jéggale lépp. Ndax nag mooy borom nguur gi, mooy borom sañ-sañ bi. Kilifa nag ci këram bu munta jekki-jekki jël dara sànni ci kër gi sànni, wala mu jël dara dugal ci kër gi, wala mu doxal ay atte ci biir këram, kon kilifteef ga day des, te suñ borom kilifteefam du des mukk. Innahu huwa al azizu rahim, innahu huwa al hakim, qul huwa allahu ahad allahu samad, mooy kilifa ak lépp. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, Yàlla nañu Yàlla defal taysir, defal ñu ñuy tuub suñuy bakkaar, te Yàlla jéggal ñu yépp, bañ ñu ko te sax bañ ñu ko bindalati. Waaw, ndax mën na ko, mën na damm suñu xalimay bakkaar. Yàlla na ko damm ba lépp luñ defati rek mu dugal ko ci misaanul xasanaat, te bañ ñoo jàppee ay sayyi'aat yu ñuy def, ndax innal xasanaat yudhibna sayyi'aat dalika dikra lidhakirin. Kon ñu wàcce foofu kàddu gi. In uridu ila al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.